Ne ko xoolal sa waa ji lu mu la jaral. Sa waay nee na doo fi gën ci moom. Yaa ko koy biki. Yaay sama docteur. Dawal ko seete ma. Nee na mbëggeel ci xol. Leneen da caa xajul. Nee na soo ko bëggee. Ne ko xale bi lu mu nar. Ne ko lu mu nar. Lu muy bëgg a dee. Nee na lu mu nar. Xale bi lu mu nar. Xale bi lu mu nar. Lu muy bëgg a dee. Xale bi day baax.
Sëñ Ba Sud.
Di lan ci bis bi?
Waaw, di xarit, di doom ndey, di lépp si bis bi.
Waaw, Ndeye Marème, gis nañ taxawaay bu rafet. Ñu bëggoon a xam na tey lan nga ñuy wax ci bis bi.
Ah, bis bi neex na. En plus lekk yi doy na, naan yi doy na. Balla sigil nañu, sagal nañu. Bis bi daal dafa ala dawme, ndax ku gis Anna si suba ba tey li muy sañse ëpp na, macha Allah.
Waaye kon ki nga xam ne mooy sa doom ndey di Anna, kooku lan nga may wax ci moom?
Ah, Anna moom borom baax la. Depuis seconde ba tey ñoo bokkoon classe, te benn jikko bi rek laa ko xamee, musul changé, ni mel la mel, baax na trop, macha Allah. Ah, ma koy ñaanal sëy bu barkeel, mu dund ba am si doom yu barkeel.
Dund bay doomam di fekke ay njëriñam. Ah, su demee mu toog muñ te xam ne benn sëy neexul fii, da ngay muñ rek. Kontaan naa trop, macha Allah. Man dama leen di ñaanal xéewal gu yokk saawaan baawaan, ñu am ay doom yu barkeel. Ëpp na loolu tax ma génn fii. Ndeye Marème Sarr, merci beaucoup.
Man la Binta Bao, dëkk fii ci koñ bi rek. Bis bi de lépp laa ci ànd ñëw rek, sama xarit, sama doomu ndey, sama compagnon de guerre. An li ma mën a wax ci moom bari na, xanaa damay résumé rek, parce que li ñu koy waxee rek, li duf si nag bi lépp xajul si nag bi. Mais ma gis ci moom jikko ju baax, koo xam ne du mer, parce que kuy ànd ak Binta depuis seconde ba tey, tey seen relation mi ngi continuer ba tey. Kooku nit ku baax la daal. Man mën naa ne sama xarit yëpp amu ci kenn ku ma ko ci compareel. En tout cas ni mu meloon ak ñun, fenn fu mu ko yóbbu fu nekk, suñu xel dina dal ci moom bu baax a baax. Waa, di ko wax rek ne sëy moom neexul, comme ni ñu koy waxee rek, kuy sëy da ngay muñ. Waaw, parce que looloo tax boo dee sëy ñu di la yeb. Sëy neexul, da ngay muñ rek. Di ko ñaanal njaboot bu barkeel. Waaw, di leen ñaanal mook baal njaboot bu barkeel. Waaw, kontaan nañ torop. Billaay billaay, kontaan nañ.
Astou Cissé, jóge ba ñeem Cissé, di xarit doomu ndey. Bis bi neex na, macha Allah. Sañse yi tamit mooy loolu. Suñ chéri siggil nañu si suñuy morom yépp, macha Allah daal, sañse yi rafet na trop. Ah, Anna moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Depuis collège ba tey man ak moom ñu ngi ànd, mosul changé. Bi ma ko xamee daal ba léegi moom wanuma beneen comportement lu dul baax rek ak yaru, bëgg ñu tamitam. Di ko ñaanal lépp lu bëgg ci sëy bi rek, Yàlla defal ko ko, mu am ci njaboot bu barkeel, Yàlla defal ko xéewal bu saawan baawaan. Ah, bu demee rek mu góorgóorlu te xam ni sëy moom metti na, mais tamit day muñ la góorgóorlu. Ñu mu fay fekk rek mu def leen comme ñu mu bàyyi fii rek, loolu rek la. Waaw, bég naa ci trop. Astou Cissé, merci beaucoup.
Abi Jaaga, dëkk Touba Seras, di xaritu Anna. Bis bi xanaa neex rek, bis bi moom neex na, macha Allah. Kontaan nañ tamit ndax suñ doomu ndey sañse na, wàccee na dëkkandoo. Anna, ah, maa ngi koy digal bu demee na góorgóorlu, fonk ay njëkkeem, fonk gorom, toppatoo chéréem bu baax a baax, ndax xale yi bañ koo kii rek, mu bañ a xool kenn, mu toppatoo ko bu baax. Di ko ñaanal nag seen sëy bi, Yàlla def ci barke, Yàlla may leen ci njaboot gu barkeel. Bég naa moom, wax dëgg Yàlla, kontaan naa torop. Ah, mu góorgóorlu rek, góorgóorlu, muñ rek, te xam ne sëy moom da ngay muñ rek. Waaw, bég naa bu baax a baax. Abi la. Ok, merci.
Ndey Saw, Louga di rakk di lépp ci bis bi. Ah, bis bi neex na, lépp doy na, sañse yi rafet na, macha Allah, dara manquéwul, lépp jàmm moom. Ah, Anna moom nit ku baax la, parce que mënoon na ma ne xeeb ma tamit ne sama rakk la nii rek, jëru may ànd ak moom leen. Depuis bañ jàppee xew ba léegi, fu mu jëm mi ngi ma wax ne nañ dem si koñ bi tamit, su yëgle na ma ñu dem fu mu bëgg a dem daal na ma Ndey Sow ñu dem. Te billaax yow, Anna nit ku baax, nit ku gore, bëgg ñëpp. Yéreem maa ko moom, dàllam maa ko moom, bañalu ma dara, ay léttam sax maa ko moom, ndax parce que day jël meesam di ko jox ma na ma léttul ba mu baax, te dara du ko si metti na, ànd see xol bu rafet. Ah, maa ngi koy digal mu góorgóorlu, jàpp gorom kam yaayam, jël jëkkëram def xarit, def àndandoo, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot gu barkeel. Kontaan nañ torop sax. Ndey Sow, merci.
Mbayang la, dëkk ba Alceri.
Waa, di doom baay ci bis bi nag.
Mbaye, gis nañ taxawaay bi rafet, ñu bëggoon a xam tey nan nga gisee bis bi.
Macha Allah, bés bi moom yëpp doy na vraiment. Am na sañse na, sañse yi bëri na, lekk yi bëri na. Am na daal, wàccee na dëkkandoo ba 0 degré.
Waaw, kon bu loolu passé, loo koy dolli?
Waa, di ko ñaanal, di ko wax rek mu bu demee mu def ñëpp xarit, àndandoo, vraiment bañ a wut xarit, bañ a wut àndandoo, jël jëkkëram def ko xarit, def ko àndandoo, safoo ay gorom, toog ci néegu sëyam daal.
Kon loo koy ñaanal?
Waa, di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla may ay njaboot ju barkeel te daj ko ci sëyam, mu dund ba ay doomam di ko yóbbu Màkka.
Kon daal kontaan nga ci bis bi?
Macha Allah, kontaan naa trop. Mbayang.
Mbayang, kàddu yi rafet.
Merci.
Bintu Mbay.
Bintu Mbaye, nga jóge ba fan?
Dakar.
Bintu, lan nga ci bis bi?
Waaw, sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Seexul Xadim bu wér. Waaw, bis bi de moom li ma ci doon sax daa bari, duma ko mën a wax. Xanaa ma tënk rek, di sant ñëpp rek, di sant sama mag ja nga xam ne mooy Balla Mbay, ñu bokk ndey ak baay. Wax dëgg fa Yàlla, sant naa ko, gërëm naa ko ba pare nag, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax. Mag ju neex a nekkal, ku bëgg ay rakkam, fonk ay rakkam. Waaw, lépp loo xamante ne nii waroon na ci bis bi rek, réeroowu ci ak man benn yoon. Jiital na ma te fakkasalu ma, teg na lépp sama loxo tamit. Di sant tamit, di gërëm sama rakk ji nga xam ne dañ ko doon maye tey, muy Aana. Kooku tamit sama xarit la, sama lépp la. Wax dëgg fa Yàlla am man daal damaa kontaan vraiment, xaw ma sax lan laa war a wax, ndax Aana dafa ma teg foo xamante ne nii daal, moom tamit dama koy bàyyi ak suñu borom rek. Lépp loo xamante ne nii mi ngi koy séntu ci sëyam bi di diggante ak mook Balla, Yàlla na ko si Yàlla may lu kawe seen njort ñoom ñaar ñëpp. Yàlla may leen si njaboot gu barkeel, barke Cheikhul Khadim. Kontaan naa, sama xol sedd na. Ana yaru na, baax na, wax dëgg Yàlla, loolu la ñu wan. Waaw, jox na ma cër tamit. Waaw, ba bis bi ti xewee ba léegi, lu muy def, Bintu nii, Bintu laa, Bintu lii, Bintu laa. Waaw, tey nag ku gis sama taxawaay si bis bi, xam naa di nga ne kii moom nan la taxawee nii si bis bi nii, waaye lépp si moom la rek. Waaw, ndax yaa ma doy dafa kii, dafa doy waar, yaa ma doy. Waaw, dafa doy waar. Moo tax tey boo leen gisee ma sonn ci bis bi nii rek, lépp moom la. Waaw, lépp moom la. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di wax heure ménage. Vraiment kontaan naa bu baax, di sant suñ doom baay yi nga xamante ne ñu ngi jóge ba Louga, ñi dégg ñu ngi jóge ba Touba, ñi jóge ba Dakar. Suñ doom baay yëpp ñu sant Mbay, di sant suñ doomu ndey, ñii ngi jóge Jëleeru, ñii ngi jóge Dakar, ñëpp teew nañ bis bi. Macha Allah, ñu ngi si jàpp, kenn noppaluwul. Waaw, di sant sëñ Fallou, sëñ Modou Ngom, Tafa Ndiaye Ngom, ñëpp bàyyiwuñu kenn, ku lim da ngay juum. Pape Cheikh Mbaye, kontaan nañ bu baax, taxawaay bi rafet na. Suñ papa Balla ma nga ba Dakar, taxawaay bi rafet na. Pape Talla Sène, waa Touba, bàyyiwuñu kenn, suñu limee da ngay juum. Jibi Mbaye, ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp sant nañ ñëpp, ñi teewoon ak ñi teewut, ñi am noonu yéen a teew ak ñëpp, sant nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wur na Yàlla, suñu xol dafa sedd guy, taxawaay bi rafet na, mbokk yëpp ñëw nañ, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaw kay, merci.
Maa ngi tudd Anna Ndour, madame Mbaye.
Mbaye, ñu gën koo xam ci série.
Balla Mbaye.
Dëgg la, ku ne xam na ni tey tey la woon tey, waaye suba la nit bi. Te macha Allah, bés bi neex na, ñu lay ñaanal mu jig la, di la wax ni rémanence.
Amiin.
Kon daal ñu la koy ñaanal bu baax. Kon madame Mbaye, noo gisee bis bi tey?
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, bis bi tey macha Allah, kontaan naa trop. Sama xarit yi nga xamante ne si depuis ce matin ba tey ñi ngi ànd ak man, si ñoom laa koy commencé, parce que c'est pas facile nga xewle say xarit ñi nga xamante ne si amoon na yeneen yitte ak xam nga ne jamono ji fi mu toll xat-xat bi, ñoom ñëpp ñu bàyyi li ñu doon def daal di ñëw dikk teew ngir rek daal may jàppale si bis bi. Donc ñoom awma lu ma leen fay, dama leen wax rek merci, di leen ñaan aussi ñoom ñëpp balaa yàgg rek ñu daal ci topp am borom kër yu baax. Wax dëgg Yàlla, taxaw nañ ma bu baax a baax ak ñi nga xamante ne si rek mooy samay mbokk ndey, samay doomu baay, ñoom ñëpp nga xamante ne si ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi, dikk taxaw soutenir ma ba bis bi tey ji bu réussir, c'est grâce à ñoom. Donc di leen wax rek merci, di leen wax, di leen masawu aussi, xam ne ñoom ñëpp sonn nañ tey, te lépp rek man maa leen ko yóbbee. Donc comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom macha Allah, lekk yi doy na, naan yi doy na. Gis nga aussi sama sañse fi ma génn, Boo xoolee loo xam ne lépp kenn ki la rek ki ko def may gor bi, sang bi mbay yaaram, moom it di ko wax merci beaucoup, di ko ñaanal rek li nga xamante ne si moom la bëgg ci àddunaam, yàlla na ko Yàlla defal. Donc sagal na ma bu baax si samay kanam xarit, samay mbokk, ñëpp ñi nga xamante ne si rek ñoo ñëwoon ngir xew si bis bi. Kenn du am lu muy wax lu dul rek bis ba neex na te lépp moom la. Di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak wér gi yaram.
Waa dëgg la soxna si, kon nag gis naa say xarit tey ñu def sañse jàppale la ci bis bi, dafay hôtesse yu baax. Rek yaa ko waral. Kon ñooñu loo may dolli si ñoom?
Ñooñu moom tey jii su ma la doon wax si ñoom fi lay fanaan, parce que am na ñoo xamante ne si ami d'enfance lañ, am na ñoo xamante ne si école moo ñu boole, waaye école tàggale wuñ ndax bokkatuñ école. Chaque jour ñi ngi déggante, ñi ngi gisante. Donc loolu ku la koy defal rek, koo xamante ne si gor la, koo xamante ne si jàpp te man jiwuma leen ko. Li ñu wax yépp ñoom si ñoom la nekk, ñoom ñoo baax te xam nañ ne man je suis trop capricieuse. Donc comme ni ñu koy waxee rek, am na loo xamante ne si su amee ñoom la, ñoom si ñoom la. Donc ñoom ñëpp daal awma seen fay franchement, parce que baax nañ, jàpp nañ ma, yëg nañ ma, te amul dara loo xamante ne si defal naa leen ko wala lu ma leen wan ba tax ñoom ñu war a taxawoo noonu. Wax dëgg Yàlla awma seen fay, Yàlla bi am seen fay rek, Yàlla na ma leen fayal.
Dëgg la, waaye coow li muy bari bari, yaakaar naa ne tamit sa yaay dañu ci loolu noonu nga gis tey jii mbokk yi ñëpp wuy si nañ ko. Kon loo may wax ci ki nga xam ne moo di sa yaay, nga xam ne si tey jii moo la jur, yar la fi la war a yare?
Voilà, kooku su may wax si moom dinañ yaakaar ne lu ma jur a tax, mais nekk na ndey joo xamante ne si du nelaw guddi ndax njabootam. Fu mu toll mi ngi daw di dang-dangi, bëgg lu ñu neex, talul lekk, talul naan ndax njabootam. Lépp li nga xamante ne si moom la bëgg si àddunaam, yàlla na ko ko njabootam àggaleel, ndax lépp lu ñu soxla ñun njabootam, muy man di sama rakk, ku mu mënti doon, ba ci jàmbur bi sax, day xañ boppam defal ko. Donc kooku fu ma wax si moom sax day jafe. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na fi toog ba ñu koy yóbbu Màkka, toog bay gis ay sëtaatam.
Kon daal bëgg nga ci bés bi tey?
Waaw, comme ni ko waxee rek, bëgg naa trop si.
Bu loolu passé tamit, du ma def lu ko tey laajuma la ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay xaritu sang bi. Moo xam ñu bàyyi ko Touba wala ay waajuram ñu bàyyi ko Dakar wala Touba, ñëpp ñu teewe bés bi. Kon ñoom lan la leen di wax?
Waaw, ñoom it xam na tey ji ñoom ñëpp fi ñu jógee sori na, te ñoom ñëpp leen ko jaral mooy sang bi ak man mi nga xamante ne si peut-être ñoom moom moo tax ñu xam ma, te ñoom ñëpp ñu daal di dagg seen yitte ñëw te fi. Ñoom it macha Allah, di leen jaajëfal rek, di leen wax aussi yal na leen Yàlla fay yiw, te xam ne li yombul, xew la ñëpp ñëw dikk teew soutenir la, nga gis ñoom ñëpp ànd seeg mbégte bi ñu yëgee bis bi. Ñoom ñëpp kenn ku si nekk foo mënti nekk woo nga ma, ndokkeel ma, ndax rek kontaan yàkkamti woon bés bi. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla rek, liñ bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal.
Waa kon ñu dem foofu, ñu dem say doomu baay ak say doomu ndey.
Comme ni nga ko waxee, samay doomu baay, samay doomu ndey, ñoom dañ maa bëgg ba gëmewu ma, surtout samay doomu baay aussi, ndax boo gisee ni ñu taxawee si bis bi nga xam ne ñii seetaanuñ ma benn yoon. Lépp lu ñu mën depuis bi ñu jàppee bis ba tey, amul kenn koo xam ne si tëdd nga si nelaw, rawatina sama mag ji nga xamante ne si kooku du mag, yaay la, yaay laa koy xoolee. Donc kooku nga xamante ne si fu mu bi ñu jàppee bés ba tey amul jàmm, tëddul, nelawul, fu mu toll mu ngi nemmeeku fan la toll, fan la organisation bi toll. Mi jàndur mooy maa ngi koy ñaanal Yàlla na toog ba ëllëg ay rakkam yóbbu ko Màkka, ay doomam aussi yóbbu ko Màkka. Li mu bëgg si àddunaam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax place yaay la taxawee, taxawul place su mag. Samay doomu ndey aussi ñoom it ñëw nañ jàpp si bis bi, taxaw soutenir ma ak samay mbokki ndey, ñoom ñëpp di leen jaajëfal rek, di leen sant, di leen wax aw ma seen fay ñoom ñëpp daal.
Dëgg la. Kon bu ñu jógee foofu noonu rek, dañ dem rek ñu dem ci ki nga xam ne tey moo waral mën nañ ni sañse yi, waral jaagar jaagar yi aussi, mën nañ ni mooy tas sëba yi. Kooku mooy kan?
Waaw, kooku mooy monsieur Mbaye, Balla Mbaye, ñu gën koo xam ci Mbaye Yaaram. Donc kooku moom su may wax ci moom du ma fi jóge, parce que mën naa wax ni lu bari sama àdduna jàppale na ma si. Donc am na loo xamante ne si man xam na man, moom xam na, soxlawul may détaillé, mais moom xam na man fi mu toll ci man aussi, moom xam naa fi mu toll ci fi ma toll ci moom, ndax day xañ boppam lu bari ngir man sama mbégte. Aw ma fayam, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko ko Yàlla de faye. Di ko ñaanal moom it ñu am njaboot yu barke, njaboot yoo xamante ne si ëllëg dañ koy yor cag ba du jaaxle dara, ba gis ay sëtaatam. Wax dëgg Yàlla taxaw na ma, soutenir na ma si lépp, fépp fu ma taxaw, bépp moment muy bànneex, naqar ak lépp lu mu mënti doon, à chaque fois fu ma tourné mu ngi sama wet.
Kon daal benn Ma ne kon kontaan nga ci moom tey?
. Waaw, macha Allah, kooku moom sama mbégte si moom, wax dëgg Yàlla, mënu ma ko décrire. Xam naa fu mu commencé, mais xamoo fu mu yem.
Moom wàcc na, yow yaa des.
Mention spéciale à lui.
Ndeysaan, parce que daal tey sagal na la, sigil na la. Tey daal ku la gis it xam ne am na noo mel, te yaakaar naa loolu moom dana ci.
Loolu moom dañ
Yaa ngi jàkkaarloo moom, ban message rek nga koy
Voilà, Mbaye Yaram, comme ni nga ko waxee rek, message bi ma lay lancé mooy sama àdduna fas yéene naa laa tarbiyu comme koo xamante tarbi, comme ni ñuy tarbiyoo buur. Jébbal naa la sama bopp àdduna àllaaxira, ndax jaral nga ma ko te wan nga ma aussi lu tax ma war a taxawee noonu. Di la ñaanal rek te di la dolli, di la sant, di la gërëm.
Kon daal nga koy xamal ne ko daal bu la neexee rek.
Lu mu bëgg rek mooy bañ.
Rek ngeen daal di.
Si waawam rek la, si ay doxam, lu mu bëgg maa nga ca, lu mu bañ nekkuma ci.
Kon daal su la neexoon rek mënoon naa ñëw léegi daal di tas sa bi.
Déggoo ma xanaa, lépp lu mu bëgg ci àdduna, depuis bañ ne alxayri jóg jug na, lépp lu mu bëgg ci àdduna ca lay dox.
Dëgg la. Kon soxna si, ñu lay ñaanal rek, comme Olof Njaay nee lu neex.